Ne kenn la ci yéen. Kon Sëriñ Ibrahima Sy mi nga xam ne xam ni mu demee ci yoon wi, Pastef ma taxawaay bi ak kàddu yu rafet yi mu fi wax, te noonu la ko daa def jëmale Sëriñ Mamour ba na gën fu mu waxee rek ñëpp dellu ci yitte, ñëpp dellu ci Pastef. Di gërëm it sama ñaar doom yii ak ñi ngi ko àndal, xam naa bu ma limee damay juum, muy Cheikh Fata ak sëriñ Cheikh Khadim. Di leen dalalam xel ndax liggéey bi moom liggéey Sëriñ Tuubaa day wëy. Ñun ñëpp dañoo judd fekk liggéey bi di dox, doonuñ ci dara. Ñun ñëpp itam daañu dem ba faatu lu yàgg liggéey bi di dox, kon suñu yoon niw ci. Pastef bi ngeen ci am nag dalal na suñu xel ci ne Sëriñ Tuubaa waxtu ne dana indi ay jàmbaar yu dëgër yoo xam ne liggéey bi lam ci bëgg du ñoom, du ñu koy taxawal, waaye lépp ci Sëriñ Tuubaa la. Kon nag ñu ngi leen ñaanal yéen ak ñi ngeen ko seqal ñëpp, Pastef bi taxawaay bi gën a yokk, ndax liggéey bi liggéey bu rëy la, ndax ni ko Sëriñ Youssou Diop waxee léegi, yàgg nañ di ko def, waaye daaw nag bi ko Sëriñ Xabaan yëgee ndigal li bàyyi ko ci sëriñ bi, loo ko ànd ak Sëriñ Youssou Diop mi muy taxaw lépp, taxaw ñam yi, taxaw gan ñi, taxaw lépp. Yéen ngeen indi daara yu jàng. Daaw wax nañ jàng nañ fi 3000 kaamil ca mbaarum jullikaay bi ci 3 fan yi màggal bi, jàng nañ fi lu mat 10,000 kaamil. Te loolu bokkut ak xam ngeen ne fu taalibe bi nekk ci àdduna sépp, waxuma biir dëkk bi, waaye kenn ku ne yaa ngi jàng kaamil wala ay kaamil di ko def addi Sëriñ Tuubaa ak di ko def addi Rasulullah, ni ko njabootu Sëriñ Tuubaa gi di daa digle. Kon nag wane na ne li Sëriñ Tuubaa wax ne suñ borom sarax na ma alxuraan, may na ma alxuraan ci ba ci noonu moo ko waxee rek ak ci njëkk, jaay na ma ko, sarax na ma ko, may na ma ko. Wane na ne Sëriñ Tuubaa lu mu wax rek la Cheikh Mouhamadou Moustapha waxoon ne li ma wax te tegaguma ci sama bët laa gën a gëm ci li ma wax ma teg sama bët. Waaye boo doon xool àdduna sépp bam daj, yoonu murid li ci am ci ñu mokkal alxuraan amul fenn ci àdduna ba ci réew naar yi. Kon wane ne Sëriñ Tuubaa moom alxuraan ak njabootam ni leen alxuraan yombe ak lu àdduna jaxasoo jaxasoo, lu àdduna yàqu yàqu, alxuraan ni mu leen yombe ak ñoom dëgëri ci ñoom, nañ xam ne loolu wane ne Sëriñ Tuubaa moom alxuraan. Dëkk Tuubaa bi itam benn dëkk boo xam ne bañ ko sanceeg léegi 100 at ak fukk ak nangam la, boo buñ ko mujjee natt 2000 daara yi tegal na, loolu amul fenn ci àdduna. Boo xoolee ñi fi mokkal, wax ngeen ko yéen, li fi tari démb wala tey ëpp na 100 nit ci benn bis, te ñëpp noonu lañ ko doxee ba bis soxla. Kon Sëriñ Tuubaa wane ji mu wane ne suñ borom may na ko alxuraan, foo geestu gis daj ko, foo xool gis ko. Lii nag ab junj la rek ca la wax digle woon ca gànnaar, moom mi maa mbokkoon na ca sëñ Mor Kouna Mbàkke, ba sëriñ bi di digle kaamil yi ñuy jàng ci waxtu juróom yi ginnaaw fa tisbaar ak takkusaan. Daa waxoon ne kaamil yi de bu ñu xëyoon suba ba ngoon, bu ñu xëyoon suba ba ngoon te jànguñ ko, asamaan se suuf si dana jaxasoo. Moo tax ca jamonoy corona bi bañ joxe ndigal ne dañuy tëj jumaa ji, maa ngi leen bis buñ ko tëjee de nañ xam ne àdduna tukki, ndax waxe Sëriñ Tuubaa man gëm naa ko, wóor na ma ne lu wér la, te Sëriñ Tuubaa neewoon na buñ xëyee soo ba ngoon te jànguñ ko, asamaan se suuf si dana jaxasoo. Ma ne kon buñ tëjee jumaa ji danañ tëjaale njàngu alxuraan bi. Kon Sëriñ Tuubaa wane na ne ku man boppam la, loo ko bàyyee rek dana ko def na nga ko bëggee, te coono du ci am, ndax yàlla def na booba àdduna sépp jaaxle. Màkkatul Mukarrama gi nga xam ne sax dafa bokk ci ponk yi, dem nañ ba tëj ko, màggal Tuubaa am bañ ci accès ñëpp jaaxle. Ba ñëpp jaaxle itam Cheikh Mamadou Mountakha joxe digal ne dara lu mën a dox suñ digg ak màggal amut, buñ doon faatu ba jeexee du tee ñu màggal. Màggal gi jàll, jàngoro ji wàññi ko, ba mu doxee ab diir dellusiwaat ba ca déwén sa sëriñ bi wax fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi, woote bisu zikrullahi, woote bisu xasida, ba muy tàggatoo nit ñi mu ne li ma ci fas nag mooy jàngoro ji doxee dem ba faw. Kon nit ñi damay wax ne dañ dut gestu seen ginnaaw, waaye bis bu set saa suñ xëyee ñuy gën a gis ci seen positif lu yokk seenu ngëm seen digg Sëriñ Tuubaa. Naga ni daaw jiitu na ko tuuti, sëriñ bi dafa xëy ci mois de juin woo sëñ Youssou Diop mii ne ko dama bëgg saa su ngeen xëyatee mat la foofu ni nañ ko jàng mu nekk tata ci dëkk bi ak ci réew mi. Boo kenn xamul li xew, adduna sépp tiitoo nañ ne Sénégal moom ren Fu ne jaar nañ fa, waaye ren mbir mi dana ci lay doxe tàkk. Waaye gis ngeen ren li fi jaar ba weesu, ren sax la gën a sedd far. Kon nit bu nekkee ci biir oto muy dox da ko dul yëg, waaye Sëriñ Tuubaa mi ñu Yàlla boole war nañ koo xam te gën a def yitte ak tawfeex nag ci njàngum alxuraan mi. Ndax léeg-léeg sax ma dégg nit ñi di wax, ñu bare ma ko wax, da ngeen war a bàyyi nit ñi, état bi tabax fi ay école ci biir dëkk bi, may leen école français yi, ndax nit ñi dañuy jóge fii di génn di jàngi ji Keere Mbay, ñii di jàngi Mbàkke ak cosaan yaag yam ànd lépp. Ma ne leen école dëkk bi, école français yi, sëriñ bi terewu ko. Sëriñ Saliou waxoon na ko, nee woon na ambassadeur France bi, boo génnee sama kër bala ngaa doon ay mètre école français. Kon sëriñ bi terewu ko kenn, mosu leen dégg sëriñ bi tere ko. École publique yi nag bañ ko fa tabaxee, Sëriñ Saliou ko tëjlu, Sëriñ Saliou ko tëjlu. Ba mu ko tëjloo it, lam ca waxoon leer na, dane leen woon bu ngeen wëree ci réew mi bari na lool ay dëkk yoo xam ne amuñu école, ña nga yuuxu di ci rajo bi di wax ak a jàmbat naan nañ leen tabaxal école, ngeen jël leen fa ñoom ñoo ko soxla nag, ñun ñi ko soxla ngeen ñëw di ñu ko tabaxal. Kon am na leen lu mu ci jamono xilaaf ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci kanamu ñëpp la. Booba ministère bu ñuy wax Kalidou Diallo moo fi ñëw ci Sëriñ Bara wax ak moom ne ko dama bëgg ñu ubbi ko. Sëriñ Bara ñëw laaj ma ci, ba ma ca laajee ma ne ko Sëriñ Saliou de moo joxe woon digal nañ dañ ko tëj. Keroog bu ngeen fàttali ko wala ngeen dellu ci archive, man mi maa def discours ba wane ne école français publique yi sëñ bi bëggul mu am ci dëkk bi. Waaye ku ko bëgg nag, école privée yi bari na fi, wala yi ci, wala ku ko bëgg a def nga génn dëkk bi. Waaye ñun nañ xam ne Sëriñ Tuubaa ba muy sëñ ci dëkk bi, waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'al fikrati wa tafahumi la wax. Daa bokk mu nekk dëkk boo xam ne dëkkub jaamukaay Yàlla, waaye dëkkub daaray alxuraan la. Nañ xam ne daaray alxuraan ñun mooy suñ cëslaay, mooy suñ cosaan. Ku leen bëgg a dimbale nag, na leen dimbale ci njàngu alxuraan bi. Waaye école français yi, école publique yu ñu tabax ci dëkk bi moom, bay boo ñëpp génn ci seenum xel, ndax Sëñ Saliou woo ko tëjal boppam, tëye caabi yi, wëlbati ko jox ko ñeneen. Lu doomu Sëñ Tuubaa tere rek te ki fi nekkal Sëñ Tuubaa néew du lu war a am la. Ñun loolu kenn wërta jéem a indi kaddu yu ni mel, ndax dëkk bi 2000 daara ngi ñiy jàng ci école yi ñoo ñay jàng ci école français ñoo yem. Kon ñoom buñ dee bëgg ko leen jubbante, li ñu war a jubbante mooy droit yi ja nga xam ne kay jàng ci école am na ko, nañ fexe ba kiy jàng ci alxuraan am ko. Waaye jéem a wëlbati fi rek loolu jëru ko. Ku ko bëgg la sëñ bi daal waxoon rek, ña fi nekkoon di génn ci dëkk bi di julli ji Mbàkke, mu ne leen bu leen suñu dëkk doy, bu leen suñ jumaa doy, bu leen suñ jumaa doy, bu leen suñu dëkk doy. Waaye dëkk bi it nañ xam ne Sëñ Tuubaa dafa am lu mu ko sant, lu mu ko soññe, te dafa waxoon ne tubaab yi damay njëkkante ñoom, koo xam ne njëkk naa leen ci ñoom ñàkk nañ ko bu faw, koo xam ne njëkk nañ ma ci moom it ñàkk naa ko bu faw. Kon nag wane ne Sëñ Tuubaa gañe na tubaab yi, ndax ñi jànge, ñi jaar ci daara alxuraan yi, ku ci jàngaat njàngum français du la soppi mukk ci àdduna, te loolu mbooloo mu du jeex la. Bari na ñoo xam dañoo jàng ci daara alxuraan yi ba wàcc ba mokkal dem jàngi daara français, boo koy seet sax ñooy ëpp niveau. Ñi jàng ci daara français yi te jànguñu woon alxuraan, Sëñ Tuubaa am na ci ndam, mooy waa Hizbut Tarqiyyah ak ñi topp ci ginnaaw bi yëpp. Kon bu ñu doxeenu àdduna jàpp, bu ñu complexe jàpp, bu ñu modernité jàpp, ndax yooyu yëpp ay tolluwaay la. Yoon yi dox na ba agsi fii, ba fi Sëñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa ren la ci 100 at. Buñ bàyyee ba 100 at nag ñuy gëm loon nit ñi ne nañ fi tabax yi français, kon demee doomi Sëñ Tuubaa yi fi newoon yëpp seeni xalaat daa weesu, wala jamono dox na ba nañ doon xalaat ñoom àdduna weesu na ko, te ñoom nañ xam ne seeni xalaat àdduna du ko weesu. Terewuñ ko rek, ndax tey boo xooloon Ndakaaru, murid yaa fa ëpp te ñëpp jàng tubaab. Dëkk bii li fi nekk ci école publique kenn xamul nu toll, bopp 100 jees wees na ko. Sëñ bi terewu ko, waaye li sëñ bi sañ a defal boppam nag mu jóge ci moom mooy sàmm li nga xam ne njabootu Sëriñ Tuubaa gi daana ko def. Te xam ngeen histoire ba ci amoon ca jamono sëñ bi. Sëñ bi lam leen waxoon leneen lam waxoon tubaab bi bañ ci jaaxle, ndax dañ doon def ku fa jàng doo xam la ngay xam la ngay jàng, wala ku fa jóge dof, wala ku fa jóge doo réussir. Ñu ñëw ci sëñ bi jàmbar ko, sëñ bi nee li ma man de mooy ci jàppale leen ko, digle ñu tabax ko ak wax nit ñu dem ñu jàng ca. Waaye nag Di leen forcer ne leen lañ leen di jàngal nañ ko xam ne loolu du ma ko def. Li ma koy tëjee nag mooy ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsaa'i wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan. Dafa am sama génn kilifa, bokk na ci njabootu Serigne Touba gi gën a mag, di borom Pastef bu kawe. 2001 loolu kon man na 23 at ci ren. Damaa waxoon ne ma ñun ñi bokk ci Serigne Touba nañ doyloo Serigne Touba te bañ a wuti leneen lu dul Serigne Touba, ndax képp koo ci gis mu koy def kat daa jàpp ne mbirum Serigne Touba bi bu ñu àggee waxtu sàngam mbirum Serigne Touba bi day jeex wala day yàqu. Mu ne kon mën naa fexe ba lijjanti sama bopp boobu yëf yi day yàqu bu ma ci bokk. Mu ne ma nag liñ ci Serigne Touba defal ba ci suñu dund wóor nañu du dundaat lu ko. Kon nag dañoo war a gore ba bu ñu wóoroon ne waxtu sàngam buñ ci àggee mu jeexee ñu gore def ne nit ñi. Man ba ma ko waxee ba léegi foofu laa ne loolu nag daa mat a bàyyi xel bu baax.
Amiin yaa rabbi. Amiin.
Comme benn téere.